Jërë ngeen jëf, ami internautes yi ak auditeurs yi déglu seen émission des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Foog naa ni ñëpp dund nañ ci week-end bu neex ba génn ci. Ñu tàmbaleeg altine gi, ànd ak Ndiaye ak Diagne, sama ñaari gars yi. Tey nag damaa ñàkk sama baay tey, maa ngi koy jaal toute la famille. Xanaa ma bàyyi leen ngeen nuyoo ba noppi. Xam naa ni sama njaal moom dama koy teg ci loxo Ndiaye ak Diagne rek, ñu joxal ma ko ñoom tonton mag ak toute la famille Bey. Ah Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Delloo wax dañoo ñàkk suñu papa, mu di El Hadji Alioune Badara Bey, di ñaan sunu borom xaare ko àjjana, teeru ko malaaka yërmande, njaboot gi mu fi bàyyi, sunu borom sàmm leen. Njoxtit mën naa rafet ci moom. Donc jaale ko également tonton mag.
Torka la di bokk si kàddu yi, di leen di ko mastaw, ndax tam loolu mooy àdduna. Bakkan bu ñam dund di nga mës a ñam dee. Waaye moom Alioune Badara bàyyiwu fi gàcce, fierté la fi bàyyi, ndax il a une vie bien remplie, te dund na ba tubaarkàlla wuy ji borom moom. Ci lu baax kese lañ ko xam, ci lu baax kese lañ ko doon dégg. Donc na ko Yàlla fay yiw yu baax yooyu mu doon def, te di mastaw tonton mag, ndax ñàkk sa waajur boobu dafa diis. Mais loolu mooy àdduna, dañuy jiitlante rek. Moo tax boo dégloo Tafa Jara bi si album mu bees, am na benn woyam bu muy way: "Àdduna yaa mun a war, soo ma mu ne soo ma joxee jabar, jox may doom, boobu yaa ngi may nax." Mooy mi ngi wax, mi ngi cax ni bu la joxee jabar, jox lay doom, dina jël sa waajur ci ginnaaw. D'habitude noonu lay demee. Donc ñuy mastawu njaboot gi, te di ñaan suñu borom bi, comme ni ko imam Rawaan Mbay bi yoroon aj Màkka bi doon defee. Dama mës a dem si Yoof, ñuy denc benn nit, moom moo jiite woon ñaan gi. Mu ne nit su dëdduwee, suñ koy ñaanal, nañ ko ñaanal mu nekk ganu suñu borom, ba na nekk ganu malaaka. Benn waaye ci biir dëj bi ni ko: "Lu tax?" Mu ne ganu suñu borom kenn du ko laaj, kenn du ko lijjanti, ndax suñu borom moo koy teeral boppam. Ganu malaaka foofu ñu laaj ko kuy sa diine, luy sa diine, kuy sa borom, kuy sa liste ak kuy sa yenant. Mu tontu si ñetti laaj yooyu, ñu yóbbu ko mu nekk àjjana le temps ñuy xaar le jugement dernier. Mais ganu suñu borom, suñu borom mooy joxe ndigal nu jësi la coppet tëmbal la àjjana ba keroog yamal xiyam. Kon yàlla na Alioune Badara Bèye nekk ganu suñu borom te bañ a nekk ganu malaaka.
Amin.
Am na solo.
Amin Diagne.
Tubaarkàlla.
Amin, Ababacar.
Ñu jëm ci partenaire.
Am naa benn xalaas express, mais faaw ma xoolaat ko. Benn waay buñ sàcc, benn femme buñ sàcc otoom.
Ay.
Dinaa la jox ci kanam tuuti nu ñu sàccee oto bi ak fan lañ ko sàccee ak oto bi ban genre oto la, ci kanam tuuti su ma tegee premier élément bi.
Sàcc oto.
Sàcc oto buy.
Naa la jox explication yi. Mais bala ñuy sori, dañuy gërëm partenaires yi ñu gunge ci xalaas, di leen sant bu baax. Mu di waa Dragon yi nga xam ne ñoo ñu indil gamme de produits bii di Dragon. Ñu leen di remercier bu baax, jaajëfal it téléphone ba nga doon gis sa ginnaaw sànq, muy téléphone portable bi nga xam ne moom la waa réew mi jëlante léegi, muy téléphone portable Events. Nga xam ne dafa am Halo 5, am Halo 6. Halo 5 bi mi ngi ci 40 000 francs CFA, Halo 6 bi 45 000 francs CFA. Di téléphone boo xamante ne ji mën ngeen ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi. Jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal ñi woote lunette partout et pour tous. Waxtu wee ñu dab, waaye danañ gën a sori ci ñoom partenaires yi.
Am na benn góor guy woote, mu ne nu ñu wax numéro Optique Vision Sénégal, parce que mun daa bëgg dem foofu jënd ay lunettes. Ajjuma la ma woo ba maa ngi doon dem Ndar.
Fixe bi mooy 33 821 54 57.
Waaw. Voilà.
Wala 77 479 63 38.
Ok.
Malaysia également, di déodorant bu original bi, déodorant de classe bi, ñu leen di jaajëfal. Autoroute de l'avenir ak sticker rapido gratuit bi ñu indi également, di partenaire ci xalaas, ñu leen di sant bu baax a baax. Malheureusement waxtu wee ñu xoj, mais bëggoon nañu partenaire bu ca nekk ñu xuus ci ba nit ñi gën a xam li leen li ñu indil waa réew mi ci lu baax.
Seeni baax baax.
Voilà, surtout téléphone Events bi nga xam ne gars yi dañ lay laaj fan lañ ko mën a amee, fan lañ ko mën a amee. Donc day baax.
fi ñu toll nii Moom tembe tembe moom la réew mi waxtaane moom.
War na ma cee jënd sax, joxe ko ay cadeau fin d'année ca Ndar.
Fin d'année gi moom boo ko joxee da nga am lu bari.
Dama bëgg, dama nekk di organiser concours togg ceebu jën ca Ndar, bëgg naa ko boole ci cadeau yi.
Yaa ngi ci say projet nag.
Ku gañee Ku gañee ñu jox la ci ay ravitaillement, tegal la ci téléphone allo. nga boole ma ak ñoom.
Yaa ngi def Yaa ngi def ay projet yu am solo Ndar. Mais dimbali ma rek ci ceebu jën gi, parce que li yàqu ci ceebu jën daa bari.
Ndar rek.
Ceebu jën amatul naajo.
Loolu lay dëgg la.
Nenu jën kenn defatu ko.
Kenn defatu ko.
Ba pare dégg naa njaay lu ma metti, wàññi nañu légumes yi yëpp ba mu des jaxatu.
Kon yow foog ma woo la ci émission bi.
Wallaay asim Ankay bari na.
nga wax la naqari si ceebu jën bi. Samedi dinaa la woo.
Ba pare xale yi roofatuñu. Ba pare man roof damay bëgg fekkee ci concours bi fu ñuy roofe, ndax xale yi dañuy jaawale baaraam yenn roofe.
Ah, dafa am baaraam war a
Laa ilaaha illallah, Njaay, ceeb yàqu na.
Yow samedi dinaa la woo nga wax sa expertise.
On a le pouce.
Waaw.
Index, majeur, l'annulaire et l'auriculaire.
Doo fekkee fi ni roofe, parce que baaraam yi ngay tudd ni ci tubaab la, te ceebu jën olof a koy toog nga naan lanus oberis oberis asalis oberis yow.
Waaw, dama bëgg nga xam nga.
Bàyyi ma yow, yow mënu waxtaan ak yow ci ceeb.
Ay wàññi de.
Bi laa mënu waxtaan ak yow ci ceeb.
Ababacar.
Non, bi nga ci dugalee ay puus ay man ci laa pare ci yow.
Waaw, mais xam nga da ngay jàngal xale yi. Te da nga leen di fekk fa ñu nekk di wax ak ñoom.
Waaw.
Moo tax ma tuddal la juróomi baaraam yi ci français, waaye xam nga xam naa baaraamu dëy, xam naa baaraamu sànq lañ, xam naa yëpp, xam naa ko.
Lii nga may wax nag.
Waaye léegi da nga ma wax ban moo ciy rof.
Léegi Waaw, nañ bàyyi ba yegg ci émission bi ma soog la, parce que bu ma waxee kan mooy roof, ban baaraam ay roof, am na ñu mën a tricher, mais ku roof fan roofewul wala roof baaraam bu rooful, may la kii day perte.
jën.
Nenu jën na dugg ci biir
Kon yow d'office membre du jury nga yow d'office.
Naajo na dugg ci biir concours bi.
Par contre am na lu ma seetlu. Maccaat amatul ci kër yi.
Maccaat ba pare, ñeex mi léegi ni ñu koy defee di ko teg ci bool bi, loolu mën naa yàq sa concours. Yow mën ngaa togg ba noppi jël ñeex mi indi ko, ma bannir la ne la yow doo bokk. Defal xooñ bi ci digg ndab li, ñeex xooñ mi ci digg ndab li ñu fekkee ba pare, boo yekkee ba noppi tegaat ko ci gaz bi tuuti, mu xaw a tàng tuuti, mel ni am la. Nañ dem, nañ dem.
Ma jëm kii.
Nañ dem.
Amady Badiane alma ak kii Amady Ndiaye.
Amady Badiane man.
Dama juum, baal ma de, alma big, dama juum.
Yéen waa jàmm ngeen yeewoo tey. Ah, baax na daal.
Fu ñu jëm?
Kii dey.
Ah.
Buñ ci waxul dana doy waar. Fa mu dëkk di ca Touba. Dafa am lu fa xew. Mënatuñoo yeew bëy, mënatuñoo yeew xar, mënatuñoo am pigeon.
Ah.
Lu génn ñu sàcc dem jaay borom dibiteri yi.
Mu di bi jaayaat borom seeni borom.
Déglu.
Fii ci Sam, quartier Boukhatoul Moubaraka, di quartier Mor Ndiaye, moom fa laa dëkk. Yàlla dafa dogal daal kenn mënatu fee yor dara. Lépp loo fi yor moom, muy ginaar, muy naat, copine, bëy, xar, kenn mënu fi am dara. Loo fi am dañ koy sàcc. Barki démb sàcc nañ sama juróom-ñaari bëy, sama juróom-ñaari bëy sàcc nañ leen. Benn bëy bu weex ak nag ñaari doomam, ak benn bëy bu ñuul bu am benn tupp ci tànk bi, ak beneen bëy bu cuulul bu am benn band bu weex ci faar gi ak doomam, ak beneen bëy boo xam ne noir blanc bu ànd ak doomam. Juróom-ñaari bëy daal noonu la leen sàccee. Te c'est pas la première fois, bii mooy ñeenteel yoon xaw ma juróomi yoon. Bi ñuy bëgg a màggal rek sàcc nañ ci ñett. Bi ñuy waajal màggal nii sàcc nañ ci ñett. Fii nag li ñu fi jooylu moom mooy problème bi. Saam yaatu na trop, gendarmerie jegewu fa, police jegewu fa, amul lenn loo fa mën a def loo xamante ni bi dinañ la wallu, amul, amul. Lu fa réer du feeñ, lu fa réer du feeñ, loo bàyyi da nga ko ñàkk. Amul lenn loo xamante ni daal quartier bi amul sécurité dara. Courant bi matewul 100 %. La Yàlla xam doy na daal, vraiment doy na war trop. Foofu yëpp amul police, gendarmerie jegewu fa. Dibiterie yi nga xam ne moom ñoo ne ci biir dëkk ba, lu waaye sàcc jaay lu ñu jënd ko, kenn mënu ci dara, dara mënu fa feeñ. Du bëy, du xar, dara. Luñ fa jekku dañ koy sàcc, amul lu génn dañ koy sàcc. Dund bu metti la ñuy dund, dund bu doy waar la ñuy dund, dund bu doy waar lañ fay dund, dund boo xamante ni bii man damaa yaakaar ne sax nit ñi maam duñ ci concentré pour bàyyi ci xel, ndax yow mënutoo am dara. Loo bàyyi sa kër boo génnee boo ñëwee doo ko fekk. Loo sàggane, lu la romb rek mooy ñàkk nga ko, mooy ñàkk nga ko. Loolu moo fa ne. Xaw ma nag manqué liggéey ba la, xaw ma ñi nu wut a génn liggéey la, xaw ma ñàkk ga nekk foofu moo metti. Mais daal vraiment ñu ngi dund dund gu doy waar, doy waar, doy waar, doy waar, dund gu doy waar. Amul nag lenn loo fay annoncé mu feeñ, amul. Ndax lu ñu sàcc dibiteer lañ ko yot, ñu rey ko. Même bu leen ko doon lebal sax dañ leen koy lebal, ñu rey ko, jaay ko pour fay leen. Mais ñoom daal amul lenn, amul. Doo yor pison, doo yor naat, doo yor ginaar, amul lenn loo fi mën a yor. Lenn loolu naa ko bàyyi sama kër bu suturloo ko, su ma amee soxla def ko ci. Gars yi ñëw ne la yow amoo soxla, ñun ñoo am soxla, sàccal la ko te doo ci mën dara, amul foo ko jooyee. Donc nag comme ñoo ngi déglu rajo bi, ñun Yàlla dogal na, ah, te suñuy soxla xëy na fii lañ ko mën a jàllalee, ndax amuñu kenn kuñ mën taxawu, RFM ñoo mën a taxawu. Yu bëree bëri ñoo ciy dimbali. Ma ne xaaral ma jàllale ko daal, même bu dul sama côté sax, côté ñeneen ñi ñu bëree bëri, ndax li may jàmbat du man kese maa koy jàmbat. Man xëy na Yàlla dogal na moom li ma fay réerle moo ëpp la fa ñu, waaye li ma fay jàmbat moom, moom la ñëpp di bokk rek, moom la ñëpp di bokkle. Sàcc moom moo nu sonal trop, Mënuñoo nelaw, mënuñoo dara, mënuñu ko dara, mënoo am dara, dara mënoo ko am dara, dara daal. Yàlla dogal na boo ko yoree moom, ni nga góorgóorloo ba am ko, noonu la góor nit di góorgóorloo ba ñàkk ko, ba nga ba xañ la ko. Ñoom problème boobu la ñu am moom. Ñoom daal nanguwuñ daal yow nga yor dara. Ñoom daal dañuy da ngay mel ni ñoom, yor bañ yor dara mën a nekk ak ñoom. Waaye boo yoree dara moom, bala ñoo am jàmm dañ la koo sàcc nga ñàkk. Ñoom daal ci loolu lañ nekk. Vraiment nag maa ngi koy ñaawlu trop. Xam ne bi ñuy ñëw Touba, ah, ñëw sàccante yi ñu fa woon. Bi sëñ Touba di woote bind di fa ñëw tamit, njariñ lañ fa wut si woon. Waaye njariñ daa mel ne dafa am ñoo xam ne ni moom loraange rek lañ fay jëlee, loraange. Ndax ñëw ci dëkku jàmbur, la fa borom santaane doo ko def, la fa borom wax doo ko def, la fa borom bëgg dara dara doo ko fa def. Yow daal lu la gën a arrangé mooy boo xëyee daal sàcc ah daal yëfu jàmbur. Loolu daal moo la indi ci dëkk ba. Te dëkk bi ku ne dafaa ñëw pour sàkku si yiw, sàkku si tuyaaba, ñëw fa ngir dëkk sëñ bi. Mais ñëw fa daal dafa ëpp moom. Ay jullikat daal bari na fa, waaye jullit moom, ah, sama masque daal néew na fa. Ndax daal daray daray jullit duñ ko def. Sàcc rek la ñuy liggéey, sàcc kese kese.
Mi ngi noonu, xalaas ma leen dox sànq muy xalaas express. Benn daam la boo xam ne nee na jarbaatam.
Moom bettu ma woon, foog mu ñëw, bu ñëwul doom lu ko neex. Foog mu ñëw, moom kay ba ma ko séenee laa xam ne foog mu yegg si.
Li mu sol dafa yiw moom.
Tey moom tubarkal.
Waaw, tey moom.
Moom tëriñ tey yàq
Maam Seere Fall ay maamam de. Maa leen ci def nànk de, maa leen ci def nànk de, maam Seere Fall ay maamam de.
Non, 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 il faut prendre Ndeye Mati à Mbour parce que je pense qu'à Thiocé, il y a un incendie mortel là-bas.
Ah.
Xalaas lan nekk lii, da nga koy wax ci wolof.
Waaw, jël leen Ndeye Mati ca Mbour.
Xam nga sëñ bay wax nag.
Lu doy waar lu am foofu quartier Thiocé. Aw lakk daal goo xam ni la ca tukkee daal yéeme na, xam naa moom nañ ko nettali incha Allah.
Mi ngi ci ak ñun, mi ngi ak ñun ci jokko.
Ayca Ndiaye, ayca. Ayca.
Waaw, d'accord, en attendant muy ñëw.
Ndekki nga ba pare Fall.
Fall, da nga fay fekk lu yéeme. Benn femme boo xamante ne ji mag la sax. Jarbaatam bu jóge bitim réew moo ñëw. Jël otoom.
Nan ko woo.
Nee na doon dem port.
Port yi Ndakaaru gi.
Waaw.
Waaw.
Oto bi paan, am ñu ko jàppale puus ko. Ci ñu ko doon puus, am ci ku ne ko damay dem Yaraax ndax doomu yóbbaale. Waa ji xamul Yaraax. Mu ne ko bu ñu demee ba port après ma yóbbaale la. Wàcce la Yaraax comme yoon boobu lay jaar. Biñ demee ba Yaraax Escowa ci rond point bi. Waa ji wàcc oto bi ne ko xaaral mu dugg ci gab bi wut xaalis. Bi mu duggee ci gab bi.
Bàyyi ki mu yóbbaale.
Bàyyi, waaw, ci biir oto bi.
Waaw.
Bàyyi fa caabi ji également. Erreur boobu la, xam naa dafa jàpp ne mu nga bitim réew.
Mu daal di toog ci oto bi démarré.
Waa ji daa dugg ci gab bi, gab bi doxul, mu génnaat fekkaatu fa oto bi.
Waa ji lonk na premier.
Ba dem yoonam.
Takk jóg, Yàlla wax loolu.
Oto bi nag marque Dacia la, donc plaque bi AA 992 JG, J comme jeune, G comme génération. AA 992 JG.
Tubarkal.
Ana Ndeye Mati?
Dem
Ci ligne bi.
Ndeye Mati.
Allo Mouhamed.
Na nga def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Lu xew foofu ci Coose?
11 novembre la.
À Ci Mbour, waaw.
quartier 11 novembre.
11 novembre la ci Mbour.
Lu fa xew?
Benn famille boo xamante ne dañoo ay 4h45 ci la ñu alerté bi seen kër gi dafa amoon benn partie bu doon tàkk. Donc salle bi la commencé, mais ñoom ñu ngi ci biir néeg bi. Néeg bi faaw nga romb salle bi door a dugg ci biir. Ils étaient six ci biir. Benn dame boo xamante ne am na 48 at. Ak koo xamante ne 31 at la am. Am na ci ku am 12 ans, 11 ans ak 18 ans. Donc ñoom la seen nekkul nag safara bi moom moo leen taal, mais saxaar bi moom moo tax ñu ñàkk seen bakkan.
Allahu akbar. Dañoo faatu.
Donc waaw, dañoo faatu.
Mooy ñeent ñooñu ngi fi lim, muy femme bi am 47 ans.
Juróom benn lañ.
Juróom benn nit ñoo faatu.
La dame bi am 48 ans la dame bi am. Am na ku góor ku am 31 at, am na ku am 18 ans, am na ku am 12 ans, am na ku am 11 ans. Donc ñoom dañoo ñàkk seen bakkan, saxaar bi moom moo leen fat. Ay 4h45 la, mais 6h30 ci la sapeur pompier déposé seen corps ci morgue bu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro.
Très bien, donc kon information bi ma bamtul ko ñi ñuy déglu mooy lakk gu am quartier 11 novembre ci Mbour ba juróom benni doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ay boori 4 heures, 5 heures moins du matin ci la lakk gi am. D'accord, muy mbir mu doy waar.
Dañ lay bàyyi comme yaa ngi ci recouper information bi, donc loolu lañ ci mën a jàpp en attendant ñu ciy dellu soit ak yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Yal na Yàlla yërëm.
Incha Allah.
Jërëjëf, di masaw bu baax a baax famille boobu. Donc loolu mooy information bi, mu di lakk gu am ci Mbour, quartier 11 novembre, ba juróom-benni doomi aadama ñàkk ci seen bakkan.
Loolu diis.
Nee nañu ki ci mag mi ngi am 48 ans. Donc ki ci gën a nekk xale ci nu mu juumi 11 ans la am. Loolu laa jàppagum, dina ci dellu si waat.
Dina ci dellu si, incha Allah.
Ñu continuer xalaas bi.
Tiis na, tiis na de, ñu dem.
Dindil ma, dindil ma, dindil ma bii. Voilà, parce que kii problème am mooy jigéen ju mu bëgg ba financé ko ba war a takk, mu lekk xaalisam dem yoonam, mais kooku naa la ko indil suba.
Suba, waaw.
Bi ma lay jox nii.
Waaw.
Benn waay la bu fi ñëw ci xalaas, dañoo changé baat bi. Nee na yaayam daa nekk dëkk ba, am fa jëkkër. Jóge dëkk ba ñëw Ndakaaru di liggéey.
Bàyyi jëkkër ji dëkk ba.
Bàyyi jëkkër dëkk ba. Am benn naar bu yor boutique ci koñ bi.
Naar bi.
Waaw, naar bi topp meer bi. Ba jëmmi jamono meer bi war na lor. Dem dëkk ba wasin, ñu ngénte ko.
Defal pause. Bi meer bi jóge dëkk bay ñëw.
Waaw.
Dafa indaale lor gi wala lor gi da ko dab fii?
Déedéet, déedéet, fii la ko Waaw.
Lor gi da ko dab fii. Dat FIFA am na de.
Ah.
Match maker fa ñu xool ko ko tëgg.
Amical la wala lan la?
Ah, mooy match, mooy dat FIFA yi.
Match bi daa leer. Xale bi bi mu juddoo.
Waaw.
Xonq cooy la def.
Naar bi.
Oh.
Ab naar la.
Kooku Sénégal Mauritanie la.
Déedéet.
Oh, pop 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 pop.
Déedéet, déedéet, Diagne.
Fi ma ko jàpp nii de, bu dee mën ngeen a fexe ba ma jógee fi, ma xam ne am ngeen màqaama. Naar bi.
Naar bi la de. Kii du jug njaaga.
Ci commentaire yi nii du ma romb naar bi.
Non, moom xam na ne naar bi la. Nee na moom dafa dem ba dafa ruus a wax sax ne séeréer la, parce que bu nee séeréer la dañ ko xam ne ko yow xam nga ne amoo dara séeréer. Li muy wax mooy man naar laa wala pël laa. Parce que xam na ne nee na est-ce que dina fi xaj.
Ah, lii dañ koy.
Ñaata minute la? Ñaata minute la?
Ñu koy xaj.
Ñamal ñu ci tuuti rek, après ñu ñëwaat, ñamal ñu tuuti rek.
Ci naar bi.
Non, non, jox ma financé bi ba suba.
Laqali baas yaay du ko nangu de, dañuy grève de.
Du dëgg. Loolu lan mooy jox ma financé bi?
Dañuy grève de.
Ay ca kon jox ma.
Problème bi ma am dama xaw a sonal vraiment. Instant ni moom mun naa ne am na 30 ans, waaye affaire bi sonal na ma lool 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 lool, ndax sama yaay Yàlla dafa dogaloon nag mu am borom kër. Léegi nag nekkoon Dakar di liggéey, jóge woon dëkk ba ñëw Dakar fii di liggéey. Waaw, Yàlla def nattu dal ko. Nattu bi nag mooy benn borom bitik boo xamante ne ni dafa xamante woon ak moom, ñu xamante woon ba man ma juddu ci, ma si juddoo nag mu may nëbb, gëmloo ma ne borom këram moo ma jur. Waaye nag bi ma nekkee xale, saa yu dem si borom bitik bi daf may yóbbaale, mooy naar bi. Moo demee naar bi di raay sama bopp bi, ñoo may tàngal xaalis ak bonbon. Boobu xale laa, xawma woon nu mu demee. Waaw, waaye xam nga xale du fàtte. Deva mu yóbbu ma fo, mu ne oh ndeysaan, ki sama doom la. Ko defee sama yaay da koy araftu. Boobu nag xale laa, xam naa pour ñoom duma ci xam dara, ndax xale moom du fàtte. Looy gën di dem mag rek, li nga nekkoon di def xale day commencé waat ñëw ci sa bopp. Léegi man may toog di imaginer, di imaginer affaire yooyu di dellu ci sama xel mi. Waaw, te li ma ci gën a jaaxal tamit mooy man dama xees pecc, fu ma taxaw ne séeréer la ñu weddi ma. Ba affaire bi day damay dem ba mujj yi dama ci am kersa, fu ma laaj dama naan naar laa wala pël la, fu ma taxaw ne séeréer laa ñu weddi loolu. Léegi naar boobu noonu sama yaay doon ma yóbbu, lépp lu nekk ci moom muy ci man, bàyyi lu ma ko dara dara dara, mu ko jël ba jeexal. Te fu ma toll imaginer ko, jël seetu xool sama bopp wala ma photo sama téléphone, moom laa gis. Maag moom dañoo nduroo teg teg. Te am na benn jour tamit sama yaay di xuloog wujjam, ndax paa bi ñaari jabar la am quoi, di xuloog wujj bi, wujj bi di ko xas na ko am danga nekkoon Ndakaaru di taxawaalu ba indi fu lu kenn xamul. Di ma xool, fekk na man boobu ñaaw naa njort bu yàgg. Mais li dal sama yaay tamit si man, loolu moo dal wujjam. Sama yaay tamit delloo ko wax bi ne ko yow tam danga nekkoon Gàmbi di taxawaalu ba indi fi lu kenn xamul. Ñoom ñaar.
Ne woon naa leen lépp du fi xaj.
Suba nu yeggale ko fi nu yem nii.
Waaw.
Bu subaa nu yeggale ko.
Non, duñ koy reprendre kay suba zéro.
Waaw, ça dépend à zéro mën nañu tijjee.
Jeex na.
Mais li wóor daal mooy jigéen buy sëy, na xam ni dafay sëy. Jigéen buy sëy du am xarit, du am àndandoo, du kolo kolo, du dat FIFA. Ah.
Waaw, ba suba ak jàmm. Maa ngi gis waa rédaction
Ma nekk nii dafa metti trop, dëgg Yàlla metti na trop. Toll naa foo xam ne war naa faa mën a soxna, te fu ma nekk nii tey liggéey.
Dragon di garabu yoo bu.